Mbokki internetu Casa TV, gis ngeen tey jaamaarloo bu bëri bi, jaamaarloo bu bëri bi nga xam ne am na fi diggante jeune Pastef yi ak force de l'ordre yi. Metti na trop, tàng na jir, lacrymogène yaa ngi noonu. Gis ngeen ñu ngi koy sandi, sandi nañu ay lacrymogène, xale yaa ngi. Gis ngeen loolu, jamono ji fu mu ne ni fii tàng na jër. Tàng na jër. Dégg ngeen loolu. Fu mu ne nii boo leen xoolee sax ay élèves rek, ay xale yu ndaw ñoo fi nekk di jaamaarloo. Xeex bi metti na. Gis ngeen ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw nekk fi di jaamaar. Lacrymogène yaa ngi ni.
Sonko! Sonko!
Gis ngeen xale bu ndaw. Di jégalu nag ci qualité image yi ndax dañuy dàkkante rek ak mbir yi, di moytuwaale xeer yi ak lacrymogène yi. Yéen a ngi en direct ci Casa TV. Lacrymogène yi saf na sap. Di leen wax ni ñu ngi fii ci diwaanu Bignona, station Total, diggante ndawi Pastef yi ak force de l'ordre yi. Ndiyam amin. Ko ndiyam min ni. Jàppale ba.
Ay gis xaw nañoo dee. Waaw.
Di jégalu nag.
Non, amul solo, noonu la.
Lacrymogène yi moo tax.
Liggéey bi moo demee noonu rek.
Gis ngeen loolu, gaa ngi jaamaarloo. Mais na ma jox benn butéel kiraan waay.
Mën nga jox butéelu kiraan. Waaw, yaa ngi ci film bi.
Tijjil ma ko, tijjil ma, amul bu sedd. Tijjil ma ko, tijjil ma ko. Gis ngeen militaire yaa ngoog, ñoom it ñëw nañu bokk ci mbir mi. Militaire yaa ngoog ak jeunes yi di calmer, di jéem a calmer jeunes yi. Gis ngeen jeunes yi ñu ngi yuuxu Sonko Sonko, di wax ni rek lacrymogène yi takkarnaase na fii ci diwaanu Bignona. Jeunes yi engagé wu. Gis ngeen jaamaarloo bi. Voilà, lii yëpp ci Bignona la xewee, station Total. Militaire yaa ngi noonu di calmer, waaye jeunes yi dafa mel ni bëgg ñu dégg loolu. Militaire yaa ngi ni di leen calmer, lacrymogène yi. Lacrymogène yaa ngi takkarnaase. C'est obligé ma xaw a lakkatu tuuti, xaw a lakkatu tuuti lacrymogène yi. Gis ngeen militaires yi ñëw nañu di jéem a calmer jeunes yi, waaye dafa mel ni jeunes yi dañoo engagé wu. Jeunes yi accaparé wu nañu ci, accaparé nañu kii bi, stop bi. Daanaka repoussé nañu force de l'ordre yi. Militaires yi def nañ lu ne di jéem a calmer jeunes yi. Gis ngeen loolu, militaires yaa ngi noonu di wax ak jeunes yi, waaye jeunes yi nanguñu dégg dara, nanguñu dégg dara. Ñu ngi noonu di wax ak militaires yi. Mbokki internetu Casa TV, lii de moo xew tey ci diwaanu Bignona. Lii moo xew ci diwaanu Bignona. Di leen wax ni rek mën ngeen ànd ak Casa TV, partager leen vidéo yi mu dem fépp, ñu xam li xew Bignona. Gis ngeen image bu rafet boobu nga xam ne militaires yi ànd nañ ko ak jeunes yi pour calmer leen, ndax dem nañu ba jeunes yi ëpp gars yi doole. Gis ngeen militaires yaa ngi leen di calmer noonu, ñu ngi leen di calmer. Militaires yaa ngi calmer jeunes yi.
Waaw, gis ngeen ni ko demee.
Gis ngeen.
Fii ci Bignona.
Ñu ngi calmer jeunes yi. Gis ngeen force de l'ordre yi ñu ngi noonu.
Ñi manifester pour.
Fu mu ne nii moom yëf yi tàng na jër. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def jàmm, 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 Yàlla na Yàlla def jàmm. Gis ngeen oto yi mënuñ sax dem dikk. Yàlla na Yàlla def jàmm, ndax jàmm gën ay, jàmm gën ay. Di leen wax ni rek violence fajul dara. Waxtaan, jéem a juboo, jéem a trouver consensus moo gën lépp lu ngeen gis. Sama caméra bi foofu, caméra noonu, après mi arane ci caméra. Voilà, jàmm gën ay. Marche passive la ñu waroon def, waaye bi ñu xëyee dañoo génnee élèves yi ci seen classe yi, ne leen nañ ñëw génn ñoom it. Moo tax it nga gis ni ay jeunes rek nga fiy gis, ay xale, ay élèves ñoo fi nekk di taali pëna, di jaamaarloog force de l'ordre yi. Station Total bi ngay gis nii dañ koo tasar, dañ koo tas, toj ko, toj ko, yàq lépp. Kon daal mu ngi noonu, xeer yaa ngi noonu di jolli, jeunes yaa ngi noonu wane seen nakar, lacrymogène baa ngi noonu. Lacrymogène baa ngi noonu. Gis ngeen, je suis obligé ma daw mën a nekk à l'écart Ndax gis ngeen loolu ngeen di gis noonu, ay lacrymogène la yu nga xam ne sandi nañ ko. Gis ngeen, tasaare nañ ko. Lacrymogène yëpp lañ tasaare. Stop a ngi noonu. Tey moom mbir yi dafa tàng jër, mbir yi tàng na jër. Mu ngi noonu, lacrymogène bi ngeen di seen noonu. Lacrymogène yaa ngi noonu, mënatuma jege ndax lacrymogène yu bëri, mënatuma jege ndax xeer yu bëri. Partagé leen ko rek ñu xam ne tey Bignona lii moo fi xëyee, lii moo fi nekk. Di jéggalu ci image yi ndax fu mu ne nii dama naan lacrymogène ba doyal. Dañuy wax ni militaires yi calmé nañ ba sonn, jeunes yi nanguñu, moo tax dem nañu bàyyi jeunes yi ak gendarme yi. Ñu ngi noonu jaamaarloo di wax ni rek gis ngeen force de l'ordre yaa ngi noonu, ñu ngi noonu di xaañante ak ñoom. Force de l'ordre yaa ngi noonu. Gis ngeen ko, gis ngeen ko. Di leen wax ni ñu ngi diwaanu Bignona, fii ci biir Bignona, fiefu Ousmane Sonko. Ñu ngi noonu jaamaarloo, yàq lépp, taal ay pneu, yàq station bi, yàq tali bi. Mu ngi noonu, jeunes yi dañoo engagé wu tey, fas yéene. Gis ne militaires yi ñu ngi jéem a calmer, waaye jeunes yi nanguñu. Militaires yaa ngi leen di calmer, waaye nanguñu, nanguñu dégg. Lii daal moo xew tey ci diwaanu Bignona. Di jégalu nag ndax fu mu ne ni boo nekkee ci biir mbiri lacrymogène yi ak xeer yëpp dalay dal. Kon mu ngi noonu, lépp taxaw diwaanu Bignona, benn activité amatul bu dul violence yi ngeen di gis nii, bien public yi nga xam ne ñu ngi koy yàq, rafetul ci suñu réew. Di wax ne ngeen partager vidéo yi, di wax ne ngeen partager vidéo yi. Bàyyil di saaga, dama nekk ci direct, bàyyil di saaga. Bul saaga. Waaw. Man ngay laaj ana sama carte.
Filmé ñu wax suñu droit, filmé ñu wax suñu droit, nga dégg ko bu baax.
Waay, man maa ko daan may
Filmé ñu wax suñu droit wala doo filmé? Filmé ñu wax suñu droit.
Bul saaga.
Dañuy filmé.
Bul saaga.
Dañuy filmé wala duñu saaga, duñu saaga. Waaw. Xoolal, Sonko.
Dañ bàyyi Sonko mu dem yoonam.
Macky Sall da leen bëgg a boole ñun, bu leen nangu.
Macky Sall du caaxaan. Xam nga lan mooy wax ji? Filmé ñu, filmé ñu, filmé ñu rek ñun.
Gis ngeen jeunes yaa ngi noonu, yéen a ngi en direct, yéen a ngi en direct. Gis ngeen, gis ngeen loolu.
Gis ngeen loolu, gis ngeen ñu ngi nii côte à côte ak force de l'ordre yi. Gis ngeen ñu ngi nii côte à côte ak force de l'ordre yi. Gis ngeen loolu. Gis ngeen loolu. Daanaka jeunes yi dañoo encercler force de l'ordre yi. Fu ne la ñuy fële, fu ne jeunes yi fu ne la ñuy fële ngir mën a jaamarloog force de l'ordre yi. Gis ngeen force de l'ordre yaa ngi noonu, ñu ngi noonu, oto baa ngi noonu di dem. Oto baa ngi noonu. Di leen wax ni di ngeen am intégralité bi ci suñu chaîne YouTube Casa TV Bignona. Di wax ñëpp nañu dem abonné ci Casa TV Bignona. Image yi nga xam ne dinañ ko fa amal. Ah mbokk yi, li takkarnaase na. Gis ngeen léegi moom jël nañu assaut, jël nañu assaut force de l'ordre yi. Fu mu ne nii force de l'ordre yi mënatuñu def dara ndax jël nañu assaut, jël nañu assaut force de l'ordre yi. Gis ngeen loolu. Jël nañu assaut force de l'ordre yi. Ah mbokk yi, fu mu ne nii metti na trop ndax fu mu ne nii force de l'ordre yi bëriwuñu te jeunes yi c'est des centaines, c'est des centaines de milliers de jeunes yoo xam ne ñoo ñëw tey engagé wu di jaamaarloo ak force de l'ordre yi. Mu ngi noonu. Dafa mel ni ah mbir yaa ngi met takkarnaase, fu ne lañu xeer yi di jógee. Mbokk yi, maa ngi doon wax ni na ngeen dem abonné ci chaîne YouTube bi Casa TV Bignona ngir ngeen mën a am déclaration ñi nga xam ne ñoo jiite Pastef fii ci Bignona. Gis ngeen lacrymogène yi. Gis ngeen donc di leen wax ni rek lépp loo xam ne xew na fii ci Bignona di ngeen ko gis à travers Casa TV, votre chaîne de proximité. Di wax ni force de l'ordre yaa ngi noonu replié wu ndax jeunes yi dañ leen encercler ba mënatuñu def dara lu dul taxaw tem rek di gis ay xeer yi ñëw. Gis ngeen loolu, gis ngeen loolu, gis ngeen ko, ñu ngi noonu. Gis ngeen loolu. Di leen wax ni lii dara jaru ko.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc ñun ñoo war a bokk ndey, bokk baay. Mu ngi noonu daal, ay jeunes yoo xam ne dañoo révolutionné wu ne dañ fiy jëlee injustice. Mu ngi noonu. Waaw, jeunes yaa ngi noonu, jeunes yaa ngi noonu.
Ñoo ngi nii, man maay responsable groupe. Lii, il faut que ça cesse parce que lii nu muy demee nii.
Gis ngeen, jeunes yaa ngi nii di xeex, jeunes yaa ngi xeex. Gis ngeen ko.
Dañuy xeex pour Sénégal.
Sénégal la ñuy xeex.
Ñu ragal ñu dara.
Gis ngeen ko.
Sénégal ñoo ko moom.
Ñun dañoo di xeex pour Sonko.
Gis ngeen, jeunes yaa ngi noonu. Ñiy wax naa dugg ci jeunes yi pour ma mën leen a woon jeunes yi, c'est dañoo nekk groupe yoo xam ne xeer yi fu ne lay jógee, ndax force de l'ordre yi tamit dañuy sandi ay xeer ak ay lacrymogène ci biir jeunes yi. Donc c'est pas prudent pour ma mën a dem dugg ci biir jeunes yi, mën a jaamaarloo, mën leen won image yi. Donc mu ngi noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko, amatuñu doole, force de l'ordre yi amatuñu doole, ndax xeer yaa ngi jóge fu ne, xeer yaa ngi jóge fu ne di ñëw. Gis ngeen jeunes yi, c'est pas si su ma zoomé qualité image yi dina baax, mais jeunes yaa ngi nii. Jeunes yaa ngi nii, jël nañu assaut auto sapeur yi, xaw ma lu xew foofu. Jël nañu assaut auto sapeur yi, waaye gis naa ni ñu ngi naan nañu bàyyi sapeur yi ñu dem, ndax xëy na ñoom duñ ci lenn, ñoom dañoo ñëw juste secourir les blessés. Di leen wax ni ci côté force de l'ordre yi am nañu ay quelques blessés. Gis ngeen loolu, jeunes yaa ngi ni dàqante ak ñoom. Gis ngeen, gis ngeen loolu, gis ngeen, gis ngeen loolu. Gis ngeen loolu, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen loolu, gis ngeen loolu, gis ngeen loolu, mbokk yi, gis ngeen loolu. Tey li xew Bignona mësta am, mësta am biir Bignona. Jeunes yi dàq nañ leen. Xoolal, xoolal lu ñu def station bi, lii rafetul, mbokk yi. Ñu ngi noonu di sandi ay xeer ci ay station. Lii rafetul, mbokk yi, lii rafetul, lii rafetul, mbokk yi, lii rafetul. Militaires yi nga xam ne ñoo ñëw pour calmer leen, mujj gi ñoom la ñuy sànni xeer. Mbokk yi, lii rafetul. Militaire baa ngi noonu di armé wu. Lii rafetul, mbokk yi, mbokk yi. Gis ngeen loolu. Di gis ay commentaire ni bu ma wane seen kanam. Waaw, dégg naa leen ci loolu, Waaye daf fekk ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw sama kanamu caméra pour rek jeunes yi ni ñu jëlee assaut station Total bi. Damay ragal station bi ñu yàkkati ko. Ñu ngi noonu jël assaut station Total bi. Mbokk yi, lii nekk Bignona, li xew Bignona ñaaw na. Ñu ngi dugg pour piller, ñu ngi piller station bi. Mbokk yi, lii ñaaw na. Jël nañu assaut station Total bi. Jël nañu assaut station Total bi. Jël nañ, militaires yi ñëw nañu.
Xoolal, xoolal, fekk nañ fa ay, gis nga.
Ay xale yu tuuti lañ fa fekk. Gis ngeen, gis ngeen mbokk yi, mbokk yi, li xew Bignona ñaaw na. Ndax xam naa ne militaire yaa ngi tiré balle réelle, militaire yaa ngi tiré balle réelle. Gis ngeen loolu, ndax calmé nañu jeunes yi ba sonn, nanguñu calmé wu. Militaire yaa ngi tiré. Mbokk yi, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Pillé nañu station Total bi, lépp lañ pillé, yàq ko. Mbokk yi, militaire yaa ngi calmer jeunes yi, waaye jeunes yi nanguwuñu. Di leen wax ni partager leen li nekk di xew Bignona, mësta am, mësul am. Militaire dañoo ñëw juste pour calmer. Ginnaaw ba takk der yi, gendarme yi demee, dañoo ñëw juste pour calmer les jeunes, ne leen nañ bàyyi li ñuy def. Metti na trop nag, waaye il faut ñu nangu déggal tamit ñi nga xam ne jox nañ leen cër ba ne leen nañu bàyyi. Donc gisoo ñu ngi noonu, militaire yaa ngi noonu, ne leen nañu bàyyi, di leen ñaan pour ñu bàyyi. Maa ngi dégg seen yi di naan mairie, mairie, mairie. Ah, loolu gis ngeen, am na benn partisan Sonko bu ñëw ak oto. Mbokk yi, Bignona tàng na tey jir. Di wax ni Bignona tàng na tey. Ma xool ndax dinaa mën a dem ci côté station bi. Gis na li mbokk yi, la xew station Total ñaaw na, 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 la xew station Total ñaaw na mbokk yi. Gis ngeen loolu, gis ngeen, gis ngeen militaire yaa ngi nii, mu ngi koy calmer, mu ngi leen di calmer, mu ngi leen di calmer, mu ngi leen di calmer. Militaire baa ngi leen di calmer, mu ngi calmer jeunes yi, mu ngi calmer jeunes yi, mu ngi calmer jeunes yi, mu ngi calmer jeunes yi. Armée génn ci jeunes yi, armée bi ñëw na. Gis ngeen loolu mbokk yi, amul fenn, kenn musu koo gis, kenn musu koo gis fii ci diwaanu Bignona, rawatina station Total. Gis ngeen mbokk yi, bain de foule bi ngeen di gis nii, ñoom ñëpp taxaw temm pare jàmmaarloog.
Mbokk yi, nañu ànd ak dal. Gis ngeen lo, gis ngeen ko.
Bignona a remporté sa victoire.
Gis ngeen ko, jeunes yi accaparé wu nañu ci lieu yëpp, lépp la ñu accaparé wu, jël nañ ko yëpp. Gendarme yi dem nañu, daw nañu. Yama kat de lakkatu tuuti kay. Mbokk yi, gis ngeen jeunes yi récupéré nañu stop bi yëpp, récupéré nañu stop bi yëpp. Ñu ngi noonu, gendarme yi daw nañu, dem nañu. Fu mu ne nii militaire rek ñoo fi des ak jeunes yi, militaire ñoo fi des ak jeunes yi. Jeunes yi bëgg a yàq station bi. Mu ngi noonu, gis ngeen ko. Département Bignona bi yëpp a génn, ndax tey même les villages les plus reculés ñëw nañu bokk ci xeex bi. Gis ngeen ko nu ñu nekk di yàqee station bi. Tas nañ ko, tas nañ ko, tas nañ ko. Mbokk yi, ah mbokk yi, jeunes yi de xam naa ni nee nañu ginnaaw station mairie, ragal naa ñu dem mairie, mais nag la mairie c'est un bien public boo xam ne ñun ñëpp a ko moom. Suñu kayitu juddu yaa ngi fa, suñuy papier yaa ngi fa. Ngalawaay bu ko kenn yàq, ndax boo ko yàqee du maire bi nga yàqal, waaye askan bi nga yàqal. Donc bu ñu dem mairie.
Li français ñoo ko moom, nañ jël lekk lu ko nekk, jëlal nga lekk, jëlal nga naan, xaalis duwul suñu kees, mairie kenn du ko laal, marché kenn du ko laal. Macky Sall, voilà, non non, mairie kenn du ko def.
Voilà.
Sonko la ñu xam, Sonko la ñu xam.
Donc image yaa ngi noonu, vous êtes en direct sur Casa TV Bignona, notre page Facebook. Di leen wax ni gis ngeen militaires yi ñu ngi may ay orange sax, may jeunes yi ay orange pour calmer leen. Mbokk yi, li rafet na, jàmm gën ay. Gis ngeen loolu, jàmm gën ay, jàmm gën ay. Gis ngeen ko, jàmm gën ay, jàmm gën ay, mbokk yi.
Sonko.
Jàmm gën ay, mbokk yi, ñu ngi noonu, jeunes yaa ngi noonu, jeunes yaa ngi noonu. Gis ngeen, gis ngeen jeunes yaa ngi noonu di yàq, di yàkkati station bi. Gis ngeen ko, jeunes yaa ngi noonu di yàkkati station bi, ndax jàpp nañ ni station bi tubaab yee ko moom. Metti na torop, metti na torop, metti na torop li xew Bignona, metti na torop. Jahan jaran yema haala ɓande.
Li xew Bignona metti na torop, mbokk yi. Di leen wax ni ngeen dem abonné ci Casa TV Bignona, suñu chaîne YouTube bi. Dinañ fa dugal lii di déclaration waa Pastef yi, dinañ ko fa dugal. Ndax am na yoo xam ne dinañ ko fa gën a yaatal. Gis ngeen jeunes yi, gis ngeen. Ñu ngi noonu, ñu dugg tuuti Tenghory. Gis ngeen ko, dem beeg dikk bi amatul Tenghory. Bignona taxaw na. Gis ngeen. Gis ngeen dëkk bi fu mu ne nii tàng na jër, mbokk yi. Dëkk bi tàng na jër. Dëkk bi tàng na jër. Dëkk bi tàng na jër.
Maintenant, je vais me déplacer vers le rond, parce qu'il y a les femmes là qui sont là-bas, sorties du boisson.
Gis ngeen ko, station Total pillée. Gis ngeen ko. Gis ngeen ko.
Est-ce que doo ma tëjal?
Lan sa caméra? Waaw. Oui. Loolu laay xam.
Man caméra yi daf may soxla.
Ñaanal jàmm. Gis ngeen, am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi calmer seen moromu jeunes yi. Du jamais vu à Bignona. Façon grève bu nekk jaar na fi, waaye bii moom.
Foo gis.
Ɓe jaw comme yo ku palom ku jolok ku jamatak jano ro baje Bignona. Di jégal nag sama joola setul noonu. Kure ro baje Bignona. Martial manje yeti riposte. Wan ku regum wo Sonko akane. Na muy kooku en direct. Bignona stop station Total. Tout ku kañe ku gendarme ku tete ku jaw. Ko tugu male bot. Kenu.
Voilà, mbokk yi, ñu ngi jéem a déplacé wu tuuti, mën a dem rond point Émile Badiane bu Bignona, ndax jeunes yi foofu lañ jëm. Ñee ngi naan dañuy dem gendarmerie, ñee ngi naan ñu ngi dem mairie. Donc lu ci mën a am, dinañu ñëwaat ak yéen ci lépp lu xew fii ci diwaanu Bignona. Ñu ngi leen di bàyyi ba ci kanam.
Bu kenn yaf yaf yi mooy Médine. Bu kenn yaf yaf.